Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Di wax ne waaw, lii nga xam ne président Diomaye def nañ ko, yàgg na maa wax ne ku toroxal sa bopp toog, ku toroxal sa bopp toog. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala defaloon ñuy garanti ci kenn munta alak kenn, kenn munta jariñ kenn, wala boog Yàlla ànd ca. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa, wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa. Yàlla bu la naree teg dara, kenn mënu ko wuññi, kenn mënu ko tee loola dal sa kaw. Waaye wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi. Naka noonu Yàlla subhanahu wa taala bu la namee defal ngëneel, kenn mënu koo fànq. Am nag lu ñu tere woon, wax ñu na ngeen ko wattandiku, mooy bañ a alak seen bopp. Muy wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Maanaam loolu moom nit a koy defal, ay alak sa bopp. Ku alak sa bopp nag kenn mënu ci dara. Président Diomaye, lii ko dal mbokk yi, moo ko teg boppam, moo ko teg boppam. Maa ngi ci ñëwaat léegi. Mbokk yi, président Diomaye, ma ne leen lii ko dal moo ko teg boppam. Ndax wala dafay wax ne ku bëgg xañagul boo bëggeeguloo, bëggee kum xañagul boo bëggeeguloo. Waxoon naa leen fi bëggee moo daloon maam Aadama la ko dal ci àjjana. Bëgge ko fa dugal ne ko defal lii, mu bëggee keneen ñëw digal ko leneen. Loolu moo dal président Diomaye. La ca toppaan nag, waxoon naa ne génn gëm génn àjjana, waaye loolu rek ko dal. Déedéet, bala koo génn, balaa génn àjjana am na lu ko njëkk a dal. Mooy yére yi ko suturaaloon moo wàññi ko dem ba ko. Mu yére yi ko suturaaloon dafa dem bàyyi ko, dafa naaw bàyyi ko. Ndax lan? Déglu ko ko defalul dara. Nee naa la ko ko fa dugal mooy moom Yàlla, mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Kam déglu dugalu ko fa, donte moo ko fa génne. Moo tax ba mbir ma amee la ca topp, nee naa la la njëkk mooy yére yi ko suturaan dem bàyyi ko. Fa badat lahuma sawatuhuma wa tafiqaa yaxsifaani alayhima min waraqil janna, min waraqil janna. Mu jaaxle lool, fu ne mu daw jëm fa, kum jum nga bàyyi ko. Moo tax mbokk yi, nañuy doylu, nañuy doylu. Kum jum nga daw ko. Ca la ko nag wa naadaahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaytaan lakuma aduwwun mubinun. Mu doog a wax nag muy rabbana zalamna anfusana tey wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Gis nga ko mbokk yi, président Diomaye, maa ngi ñaan la ma waxee woon rek ci le 28 wala balaa sax boobu mu dellu ginnaaw. Xeex bii ñu ko dugal, ñi ko ci dugal duñ ko ci génne, duñ ko sax dimbale. Xam nga lu tax duñ ko dimbale? Buñ naan dafa désabonné ci compte Sonko, ci saa si lu bon bon 35 000 génn ci désabonné moom ci moom ci compte Facebook am, mu mujj dugaat. Xoolal loolu, xoolal loolu, xoolal loolu mbokk yi. Ma ne leen ñi ko dugal ci lii, ñi ngi koy gën a doyadal nag moom ci boppam. Di xaar nag, parce que daanaka fi mu toll nii léegi lu ñuy def sax amatu fi, lu ñuy wax rek a fi des, lu ñuy wax amatu fi, lu ñuy def rek a fi des, lu ñuy def rek a fi des. Mbokk yi, démb nun ñëpp yëg nañ ne Mimi Touré dalal na ñuy jóge Dagana démb, xaw ma barki démb. Defe naa am nañ ci yéen ñu ko yëg. Ñeenu dalal am na ci kenn koo xam ne amoon na coow lu fi amoon, moom moo ko indi woon, moom la Mimi dalal. Xam ngeen kooku lan la waxoon? Defe naa déggoon ngeen yéen ñëpp bi élection yi bëgg a jublu si, nga dégg ñu doon wax waa APR di wax ne bugguñu gaa yi seen président bi duñ président célibataire, duñ ko fal. Déggoon ngeen fi coow loolu? Déggoon ngeen ko, déggu leen ko woon? Maanaam président célibataire kenn du ko fi fal. Di wax ne Diomaye amul jabar. Amoon na fi wala amu fi? Amoon na fi. Ki jiite woon wax ja defoon ci vidéo di ko wax, kooka la Mimi Touré dalal barki de mbokk yi. Moom la dalal de, moom la dalal. Nga xam ne loolu la Sonko doon tontu ca mitin ba ma leen waxoon ne keroog ñaari soxna yi la indi, ñaari soxna yi Diomaye la indi présenté ko ne sama ñaari soxna yi laa indi présenté.
Pour tëju lamiñ, tëj gimiñu ñu doon wax ne Diomaye ab célibataire, dafa teqalikoo, dafa divorce, dafa ñëw am ñu ne benn jabar la yoon, teqalikoo na ak moom, ñu ne amul jabar. Loolu defe naa kenn du ko weddi ci groupe bi, niqaas nañ ko fi. Mbokk yi, kooku bu fekkee ne Mimi Touré jël na di ko dalal, nga xam ne damay wax ne li Mimi di def wala li Diomaye di def, ndax Diomaye ko def loo muy opposant yi sax, buñ cohérent woon daañ ci wax. Opposant yi lax buñ cohérent woon daañu wax. Xam ngeen lu tax? Ki yor palais de la République, buñ fa nangoo ñu def fa coalition parallèle, coalition benn parallèle, maanaam beneen coalition bu bokkut ak coalition présidence. Ki nekk ci palais bi muy président bi def ko. Xam nga loolu muy tekki mooy bépp opposant benn nga dem ànd ca coalition, wala boo ko deful ka topp ci yow mën naa xëy def coalition parallèle dem ànd ak Mimi Touré. Loolu moo tax ma ne li ñuy liggéey fi ñu jëm, te loolu baaxul, day rey démocratie, loolu baaxul. Ñun li ñu bëggoon mooy noonu ko Omar Sow waxee barki dem mooy dëgg. Comme xëccu nañ ba jël réew mi, nañ leen bàyyi ñu gouverner, ñoom ñu opposé wu. Waaye bu fekkee dañ leen a dénk ci réew mi, ñu bëgg a def coalition parallèle, nga xam ne loolu dama ne la li musiba mu pare, musiba laa wax lay jur ci réew mi. Te li mu jur musiba mooy li tax mën a jur musiba mooy ñu yor réew mi bu leen neexee duñ liggéey. Parce que lu tax duñ liggéey, dootuñu am opposant, te loolu baaxul ci réew. Ndax naa li tax doo opposant mooy bu fekkee coalition parallèle, ma ne la bu fekkee ne coalition parallèle présidence moo ko def, loolu musiba la laa wax. Amul benn parti. Léegi nag li Mimi Touré bëgg wala li Diomaye bëgg, ban coalition, ban opposant moo ko bëgg ci parti am? Dama leen di laaj, ndax jàpp ngeen ne Idrissa Seck bu ñu ne mooy secrétaire de parti, ndax bëgg na benn coalition parallèle ci parti am? Dama leen di laaj ndax bëgg na ko. Dama leen di laaj, Amadou Ba, ñu ne ko yow yaay chef de parti, ndax bëgg na benn coalition parallèle ci parti am? Bëgg ko. Surtout nag bu fekkee ne coalition parallèle day dem attaché wu ci, adossé wu ca président ba, nga xam ne alal jaag lu bari mën naa dem ci moom. Loolu laa ne day dem ba rey day rey opposant yi sax, da leen di yàqal. Loolu baaxul. Loolu laa ne ñun ñëpp, surtout nag ñi nga xam ne ay chef de parti lañ, ñi war a xeex lii, ñoom rek a ko waroon a xeex. Waaye nag ñoom cohérent wuñu, liggéey ñu it nag, ndax lii may wax ñoo ko gën a xam. Ndax bu loraange gi day ñëw, ñoom lay njëkk a lor, donte parce que moom dana ci gañe. Xam nga lu tax mu ci gañe? Waxoon naa leen fi démb ne xeex bi day mujj rek nekk ci ñoom ñaar rek. Loolu nag laa ne musiba la.
Sàcc yi nga xam ne dañoo bëgg, maanaam sàcc yi nekk ci administration, parce que administration bi am na ay sàcc, dégg nga, mboolem ñi nekk ci réew mi te nekk ay sàcc di coow, mboolem ñiy coow rek, mboolem ñiy coow, na la wóor ne ay sàcc ñi wax Ousmane Sonko na fi jógee, ñoom ñëpp ay sàcc lañ, ñëpp ay sàcc lañ. Képp koo xam ne yaa ngi wax Ousmane Sonko na fi jógee wala Bassirou Diomaye Faye na dàq Ousmane Sonko, sàcc nga. Ñëpp sàcc lañ. Mboolem ñi nga xam ne dañoo bëgg écarter Ousmane Sonko, ñoom ñëpp ay sàcc lañ la wax, ñoom ñëpp ay sàcc lañ. Sàcc googu nag Ousmane Sonko bloqué ko, mënatuñoo sàcc te mënuñoo dund ci réew muñ dut sàccee, moo leen indi problème, moo tax coow li bari. Ousmane Sonko na dem, Bassirou président na dàq premier ministre. Waaw, ñi koy wax ñëpp ay sàcc lañ, ñëpp ay sàcc lañ, ñëpp, ñëpp laa wax, ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñëpp ay sàcc lañ. Waaw, luñ sàcc rek la ñuy wër, luñ sàcc dong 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 moo leen tax di wax, luñ sàcc rek. Waaye gis nga, billahi, dërëmu Sénégal gii, kopparu Sénégal gii fi ne, ku ci jël benn dërëm, benn fiftin, da nga xam ne sa yoon nekku ci. Bu soobee Yàlla, da ngeen bàyyi sàcc wala ngeen génn réew mi de. Waaw, ñiy sàcc alal réew mi, da ngeen bàyyi sàcc wala ngeen génn réew mi.